أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا للعلي ولي قد كنت يا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi ñuy topp ci Académie Minane, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di am mbégte mu rëy ci janoowaat gi ak yéen, yéen ñi nga xam ne bis bu saa su nekk yéenay ànd ak ñun ci Académie Minane di topp jataay yi ak waxtaan yi. Tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen jataay boo xam ni dañ koy ànd ak sunu sëriñ di sëriñ Afia Ñang mi ngeen xam bu baax ci tasaare lislaam, jaare ko ci njàngaleem Sëriñ Touba. Doole ñaan sunu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool te mu ànd ak wér. Moom la ñu fas yéenee àndal waxtaan wi incha allah. Ñu dell du sant di sant Yàlla mi nu fekkeloo koor gu weer wu mag wi nga xam ne weer la wu bari ay ngëneel. Ñu ñaan Yàlla ni mu ñu baaxee ba ñu fekke ko, mu defal nu tawfiq ba nu defe ko nam ko bëggee te mu nangul nu ko. Ñu ñaan Yàlla itam mu gën fee yàggal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba mboolem bëgg-bëgg yi mu bëggal lislaam yépp mu def ci lu kawe njortam te lépp it mu ànd koog nun. Waxtaan wi nag dafay jëm rek ci dundal gi nga xam ni Serigne Touba daana ko dundal weeru koor ak wàccaay yi nga xam ni daana ko ci def, ndax ku ne xam na ni sëriñ bi bind na ay xasida yu bari ci biir weeru koor. Am na it ay xew-xew wala ay dundin yu mu dund ci weeru koor, xëy na loo xam ni ca tukki ba la ko fekk ak yu ko fekk ci biir réew mi. Yooyu yëpp dina am solo ñoo xam nan la ko daa dundale ci naafila ya, ci bind ya, ci xew-xew yi am ci biir weeru koor, rawatina lu mel ni laylatul xadar ak yu ni mel incha allah. Waaye fi ñuy tàmbale rek sëñ Afia, ginnaaw bu ñu boo nuyoo ak ñu ñuy seetaan, ñu xam rek sëriñ bi naka la daan waajale weer wi di weeru koor ci wàccaay yi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne moom la ñuy dugg incha allahu taala, muy weeru koor, shahru ramadan al mubarak. Di ci ndokkeel jullit yëpp, di ci ndokkeel taalibe yëpp, waaye di ci gën a ndokkeel sunu kilifa gu tedd gu mag gi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko lool ci sunu kanam te wéral ko te dëgëral ko, aar ko te musal ko, ba ni ko sëñ maam Thierno waxee, yéene yi nga xam ne yëpp am na ko bëgg yéene, yéeneel na ko lislaam ak waa lislaam, ak yéene yi mu am ci liggéey sëriñ bi yëpp mu def ci lu kawe njortam, te lépp it Yàlla nañ ko ànd ak moom ci na mu gën a rafete. Yàlla saxal jàmm ci réew mi ak ci réew yi jullit yëpp ak ci àdduna si, jeexal njàqare li nga xam ne moo nekk ci xol yi ñu baree bare ngir xew-xew bi xew muy mbas mi, Yàlla na ko Yàlla jeexal tàkk tàkk. Ginnaaw loolu ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci bokk ak yéen jataay bi nga xam ne bokk na ci jataay yi Académiatul Minan di amal ngir dundale ko weeru koor, muy taxawaay bu am solo it bu mu baaxoo taxaw ci jàppalanteeg mbokki taalibe yi ci di leen jottali njàngalem sëriñ bi ak di leen ko leeralal. Kon ñu ngi am mbégte bu baax ci ànd ci jataay boobu. Laaj bi nga njëkk a laaj, ñu ngi ñaan it ñaan yi nga xam yëpp ñaan nga ko ci mu jëm ci ñun, Yàlla na ko Yàlla nangu te boole ñu ko ak jullit yëpp rek. Yéen tam suñu borom gën a dëgëral seen taxawaay, gën a yokku académie bi, gën koo dëgëral ba taxawaay bu am solo bii muy taxawee mu gën koo mën a taxawee, te lépp it mu dajale daje ceeg ngërëmul sëriñ bi. Laaj bi nga njëkk a laaj mooy sëriñ bi nan la daan waajale weeru koor. Ngir tontu laaj boobu, tontu ci laaj bi, dañuy wax rek ne sëriñ bi Digganteem ak weeru koor dafa am ab diggante, dafa am nu mu demee digganteem ak weeru koor. Weeru koor dafa doon sëriñ bi ci boppam ni mu bëggee Yàlla ak ni mu ci jeexe, ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu ci jeexe, ni mu bëggee alquranul karim, noonu tam la bëggee, ci la ci bëggeel googu ci la bëgg gi mu bëgg weeru koor tam dugg. Bëgg gi mu bëgg Yàlla rek ci la bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la bëggee alquran, ci la bëggee weeru koor, ci la bëggee sax jullit yëpp ak lépp képp ku lépp lu baax rek. Moo tax weeru koor doonoon lu mu bëgg ci xolam, soppoon lool weeru koor, bëgg ko lool, jàppe ko muy xarit, jàppe ko muy soppe, jàppe ko muy wettal. Di ko wax sax ne ko bëgg gi mu ko bëgg, da ko bëgg rek mbëggeel goo xam ne jëmm ji la bëgg. Inni uhibbuka xubba zaati, ak di wax ne inni uhibbuka yaa shahra siyam bila ghishin. Dama laa bëgg ya weeru koor, mbëggeel goo xam ne sa jëmm ji laa bëgg, amul lenn njariñ loo xam ne moom moo tax rek ma di la bëgg. Bëgg gi amul njariñ lu tax ak li ngay bari bari njariñ, sa jëmm laa bëgg. Mooy dama laa bëgg mbëggeel gu sell ngir Yàlla goo xam dara rax ko. Mbëggeel googu nag moo tax weeru koor nekkoon lu rëy ci moom, ndax képp koo xam ne da nga am sa soppe, am sa xarit mu lay gane si, loolu lu rëy lay doon ci yow, loo xam ne faaw nga waajal ko waajtaay bu mag a mag a mag. Weeru koor it nekk lu màgg fa sunu boroom subhanahu wa taala. Nga xam ne màggaayu weeru koor umpul kenn, leer na naññi tànn gi ko Yàlla tànn ci biir fukki weer ak ñaar yi ci at mi, wàcce ci alquranul karim, def ci laylatul qadr, muy guddi gu gën junni weer yu laylatul qadr nekkul. Mu digle itam ñu woor ko, jox ko warma jum joxul yeneen weer yi, di ci fayit ci ay jëf lum dul fay lu toll, lum dul fay lu toll ci yeneen weer, di ca mbugalit ku ko xotti war maam wala ku ci moy mbugal gu gën a tar nga muy mbugal ci yeneen i weer, yeneen jëf ci yeneen weer. Tëj gim ci tëj bunti sawara di ubbi bunti aljana ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne day wane dayob alquran, dayob weeru koor ak màggaayam. Te moom lépp lu Yàlla màggal rek da koy màggal. Lii lépp tax na mu fonkoon weeru koor, daa ko waajal waajtaay woo xam ne waajtaayu kuy séentu gan gu mag, gu tedd, goo sopp, gu rëy ci yow, moom la koy waajale. Bokk na ci ni mu ko daa waajale, da ko daana ko waajale waajtaayu xol, waajtaayu xol ak waajtaayu pas-pas, te mooy gën a yeesalaat ak jubloom ci boroomam, ak gën a yeesalaat pas-pasam ci jëfe ay ndigalam, ak gën a dëgëral sib ak bañ gi mu bañ lépp lu Yàlla bañ, ak bëgg gi mu bëgg lépp lu Yàlla bëgg. Loolu mu koy firndeele ci baat bu muy tuddee tuub. Bu ko fee sëriñ bi nag bu waxee tuub moom, baat boobu bu ko waxee ci jëmmam ne moom lay def, loola dana wuteeg niñ ko xamee ñun ci sunu jëmm yu xeebu yi. Mooy rek ci liñ mën a jàpp, fu mu nekkoon rek ci baax ma ngay am pas-pasu weesu jéggi foofa, weesu ko jëm ca kaw ca kanam. Lu mu defoon lu nekk itam mu xeeb ko, jàppee ko loo xam ne daanaka defutoon dara. Kon yeesal pas-pas daal la ak gën a jublu ci boroomam. Mu wax ne nag loolu bu daa waajal weeru koor, du nekk ba koor gi egsi mu door koo waajal, waaye da ko bu desee ñaari weer lay tàmbalee wàcc. Ci weeru rajab, muy ci ndeyu koor, ci lay waajale weer wi ci tuub. Tuub jàpp gën a feddali pas-pasam ci digganteem ak boroom, gën a jublu ci moom, mais al inabatu ilallah, tuubu gaa yu baax yi. Bu weeru barax lu ñëwee mu gën a yeesalaat tuub gi, bu koor gi agsee nag mu gën a feddliwaat laxasaayam, gën a yeesalaat, gën a feddliwaat tuub ga. Loolay wax ne lillahi qad tubtu fi sha'bana an rajabin mujaddidan fiika fashhad li bi tarki dadi. Kon mi ngi ko doon waajale, ñu ko daan njëkk a waajale ci tuub, maanaam ci yeesal pas-pasam, gën a jublu ci borom ak gën a amuk dogu ak pësteef.
Ci fas yéene dundal weer wi can na ko Yàlla bëggee. Kon woowu waajtaay mooy wa ëpp solo te mooy waajtaayu xol wi. Bu ko fee yeneen waajtaay yi ci des nag mooy rek lépp loo xam ne lu doon ay yitte la yoo xam ne des na ko yittewoo ci koor gi, mu yittey jullit yi, mu waajal ko. Lépp loo xam ne jëfe koor gi laaj na ko ci ay jaamu Yàlla yu muy def, bu aje waajtaay ya ca war mu waajale ko noona. Daana bind lu kaamil yees peq ngir bokk alxuraan ji mu war a jàng ci koor gi, daana ko bind mu ne kaamil bu yees. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu mi ngi nettali ci Irwaa Nadim, bokkoon na ci bindkat sëriñ bi, nee na mas nañoo toll ci 28 fan wala juróom-ñaar ci weeru koor. Sëriñ bi woo leen ñoom bindkat yi, bindkat yi alxuraan yi ko daa bindal alxuraan, ba ñu ñëw mu yëkkati jukki kayit jox, kayit gu bari jox leen, ne xam ngeen lu mu bëgg ci kayit gi? Ñu ne ko waaw, ñu ngi koy déglu. Mu ne leen damaa bëgg ngeen bindal ma kaamil balaa weer wee feeñ, weer woo xam ne xëy na ba noppi, bëgg balaa weer wee feeñ ñu bindal ko kaamil boo xam ne ñoom ñëpp ñoo koy seq bind ko, mbind moo xam ne léppay déggoo àndandoo mel ni kenn ko bind. Ne leen loolu laa bëgg ngeen def ko, ndax da ngeen ko def? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax da ngeen ko def? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax da ngeen ko def? Ñu ne ko waaw. Mu daal leen jox kayit ga. Neen bañ génnee ñu daal séddoo kayit ya, tippoo ku nekk fi ngay tàmbalee ak fa ngay yem, baat ba nga war a tàmbalee ak baat ba nga war a yem, ñoom ñëpp ñu xam ko, daal di bind kaamil ba ci lu matul 2 fan, jébbal ko ko ci bëccëgub 29 ci weeru baraxlu, mooy biñ ne ngoon lañu sent weer wa. Mu sant Yàlla lool ci loolu, daal di ne ndax mas ngeen dégg ku def lii, ku am lii? Ñu ne ko déedéet. Mu sant Yàlla lool ci jagle gi mu ko defee ci alxuraan. Kon koo xam ne alxuraan ji nga bëgg a jàng ci koor gi, fonk goo fonk ko weer wi tax na lépp looy jëfandikoo nga bëgg mu doon lu yees, ba ci kaamil bi da ngay bind kaamil bu yees ngir fas ko yéene jàng ci koor gi. Loolu day wane pas-pas bi nga xam ne ak melokaan bi nga xam ne noonu la ko daa waajale. Kon daal waajtaay wu mat sëkk la ko daa waajal, waajtaay kuy teeru gan goo fonk, nga xam ne la mu soxla lépp ci ay ci li nga xam ne lépp ñu ko war a teral la daal. Léegi daana waajal loole, ndax daan wax ne mukarraman la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi. Waaw, kon koo xam ne dañ ko war a terale xeeti ber, koo xam ne dañ koy teral di ko berndeele ay jaamu Yàlla. Kon mboolem xeeti jaamu Yàlla yam ko war a berndeele yëpp day matal waajtaaya balaa dugg ci weer wi. Waaw, ci tënk daal loolu kon mën nañ koo wax ci waajtaay yi.
Jërëjëf sëriñ bi, yaakaar naa dégg ngeen ni mu ko waxee ci wàccaay yi nga xam ni sëñ bi daana ko waajale weer wi, muy wàccaayu xol ak wàccaayu pas-pas. Ni mu ko waxee, wàccaay woo xam ni ku ko gis ci jamono yooyu weeru koor di waaj a ñëw, da ngay yëg ni am na gan gu tedd, am na gan gu màgg gu muy teeru, ci ni ko Cheikh Mahamadul Bachir waxee, ci ni dara dajale mbooloo mi di leen ñaax ak di leen wax ni weer wi ñu jëm de, di leen xamal màggug weer wi ak di leen wax ni seytaane dañ ko ci jëng, du yàqal kenn. Waaye balaa weer wee ñëw nag day nen ku saytuwul sa xol dana ci nen, te bu ci nenee lu mu gën a dem day gën a màgg, te bu màggee bu day tax bu duggee ci weeru koor wi nen boobu day dem ba nga xam ni day dox sa digg ak jaamu Yàlla yi nga war a def ci biir weeru koor wi. Kon de leen nemmiku seeni xol. Nee na daana dajale ñëpp di leen ci soññ bu baax a baax. Mu mel ni kon sëñ Afe, sëriñ bi ni mu daa dundale weeru koor bi bu ci accès, nga xam ne wax nañ ni ku wóorul sax daawula defloo dara, ndax fonk gi mu fonk weer wi, waaye di ci bernde, di ci ni nga ko waxee, di ci bindulu alxuraan, waaye di ci bind ay xasida. Dundalin wi ci biir weeru koor, nan la ko sëriñ bi daa dundale?
Dundal gi de junju nga ko. Dundal waxtu xam nga mooy di ci def lu baax, moom mooy dundal waxtu. Waxtu yi sa soo cee dee def lu am njariñ, di def lu baax loo xam ne dañ cey séentu tuyaaba ak njariñul ak njariñ rek, loola ko yaa ngi dundal waxtu wi.
Waxtu woo xam ne nag nit ki da ko sànq wala mu def ca luy lore, lu koy lor moom mbaa muy lor kenn, kooku ma ngay rey waxtu woo wala ma ngi koy sànq. Kon dundal gi mën nañoo wax ci tënk ne rek da ko daa dundale mboolem xeeti jëf yu baax yi. Nga xam ne moom ay yëngutoom ak i dalam yëpp lépp lépp da ko joxoon Yàlla, ànd ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di dëppook moom ci ay wax ak i jëf ak i melokaan. Noonu kon léppam da ko doon jox sunu boroom ci biir weeru koor. Dundalin wi tënk nga ko ci biir, wax nga ko ci biir wax ji. Moom nag am na fu mu ko waxee ci biir xasida gi nga xam ne bokk na ci xasida yim daan yi mu bind ci weeru koor, doon ko dalal, doon ko ci tatagal, di ko ci dalal, mu yaa xayra dayfin mi wax ne lillahi qad tubtu aydan maadiyan abadan bi zikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi. Ci ñetti baat la ko tënk, mooy zikr ak shukru ak alquran. Zikr moom mooy tudd Yàlla, tudd Yàlla ci xeeti tuddiin yi nga xam ne moom lañ koy màggale, mooy di ko wéetal, baat yi koy yay tegtale ak wéetal, ak baat yay tegtale ak sellal Yàlla, ak baat yay tegtale ak màggal, ak baat yay tegtale ak cant, ak baat yay tegtale ay tuub ak yooyu yëpp rek. Kon xeeti zikar yëpp kon daana ko dundale tudd Yàlla lu baree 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 bare. Daana ko dundale itam sant Yàlla, sant Yàlla ci xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne moom moo koy def ci cëri boppam, ci diggante mag boroomam, ci yokk lépp lu mu daa def ci lu baax ci xeeti jëf yi ñuy tuddee jaamu Yàlla. Waaye sant Yàlla it ci jaami Yàlla yi, ci di leen berndeel, di leen berndeel, nga xam ne bernde yu yaatoo yaatu ci biir weeru koor, yoo xam ne néew doole yeeg ñi am aajoog ñi ko yittewoog, ba ci sax képp koo xam ne rek bëgg ngaa xewlu maa nga bëgg a barkeelu, bernde yu yaatoo yaatoo yaatu daana ko ci defal jullit yi ci diiru weeru koor wi. Du yem ci berndeel leen ci bernde yu teew yoo xam ne yu sotti lay doon, waaye ay ndimbal ci ña nga xam ne nii am nañuy njaboot baa ñu am ay taxawaay yu leen war ci biir weer wi ci seen bopp ak njaboot ak i bokk ak ñu aju ca ñoom. Daana yaatal ndimbal yooyu ba ñëpp di yëg seen bopp ci biir weeru koor wi, seen loxo di ci tàlli bu baax, di ci jot seen ginnaaw. Loolu itam daana ko ci def. Wax nañu ne ñaari weer yi muy weeru koor ak weeru gàmmu, bu daa ñëw, bu daa jub si rek day bég mbégte mu rëy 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 rëy, ba nit ñi xam ko ci moom, ba ku am yitte bu ñaari weer yi jub see da ngay ñëw ci moom. Bu ko fekk day wax ne bu kon fi mu nekk te dara bañ àgg ca weer wa rek, nga xam ne bu ñu xasee àgg si ci weer yi te mooy weeru koor mbaa weeru gàmmoo yi, su boobaa nag moom day jàppandal boppam jàppandal gu jéggi dayo, goo xam ne lu yitte ju ñëw rek daal di faju ca saasa. Loolu jikkoom la woon naka jekk, waaye day rawati ci biir weeru koor. Ni nga xamee ne noonu la ko sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ci li Yàlla bind, waaye ak tabam nag dadaa yokk lool ci biir weeru koor, day mel ni ngelaw luñ yabal. Ngelaw day yaatu, day matale fépp, day daj fépp itam. Mu ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi it noonu la, moom itam bu koor masaa ñëw kon day jàppandal boppam, nit ñëpp di yegsi ci moom, yitte yëpp mu di ko faj. Kon di dimbale nit ñi ci ay xéewal, waaye itam di leen ñaax ak a soññ ci ñu fonk weer wi. Ni nga ko nettalee léegi ci waxi Cheikh Mouhamadou Bachir, loolu daana ko def kon, te loolu it yonent bi sax daana ko def moom it bu weeru koor musaa jot di jub si, mu dajale mbooloo mi di leen waar, di leen xamal wàcc waay weeru koor ak darajaam ak taxawaay bi ci ab jullit war a def. Sëriñ bi daraa def loolu, di dajale mbooloo yi ci jamonoy weeru koor di ñëw ngir di leen ñaax ak a soññ ak a laabire.
Bokk na ci yooyu daana wax itam ni nga wax ni daana ko leeral di wax ne seytaane dafa xam ne bu weeru koor xasee dikk dañ koy jéng. Moo tax day fexe ba lu jiitu weeru koor 10 fan yi buñ nee koor gaa ngi jub si rek, day xam ne lu mën na ko gaaw def, ndax xam ne bu weeru xasee jot day tënku. Moo tax dañuy bàyyi xel bu weeru koor di jub, nit ki gën a nemmiku xolam, waajal ko, gën a bàyyi xel seytaan, gën koo bàyyi kii ni nga ko waxee. Nee na weeru koor it bu ñu door a war it noonu la seytaan yi def. Tënkoon gi ñu ko tënkoon ci weeru koor moo koy naqari, bu koor yi xasee ñëw rek day daal di gën a jaajuwaat, gën a yàqalaat nit ñi. Daana leen yee ci lu mel noonu. Mas na maa dégg it ci bàyyi Sëriñ Jatara rahimahullahu taala, mu ne mas na ànd ak waajuram ñu siyaare ji sëñ bi ci boobu koor gi di jub si, ñuy waaja séntu weer wi, mu bokk na ca lam teewee fekk sëñ bi doon ko waxtaane ci mbiri koor. Nee sëñ bi maasale na suuf bind shahru ramadan ci suuf, bind alquran, daal ne shahru ramadan araf yi juróom-ñetti araf la, shahru ramadan, loolu juróom-ñetti araf la. Alquran juróom-ñetti araf, juróom-ñaari xaraf la. Mu ne juróom-ñetti, képp koo xam ne fonk nga jàng alquranul karim ci biir shahru ramadan na mu ware, nga xam ne jàng jàpp nga alquran ni nga ko war a jàpp ci biir weeru koor, jëfe koor ni mu waree, fonk weeru koor ni nga ko war a fonke, des na la tëjal juróom-ñaari bunti sawara yi tolloog juróom-ñaari arafi alquran, ubbil la juróom-ñetti bunti aljana yi tolloog juróom-ñetti arafi shahru ramadan. Nga xam ne kon loolu ci ñaaxaate yi mu daan def ak soññe yi mu daan def bu koor gi dikkee ngir di ñaax nit ñi ngir soññ leen, loolu ci lay dugg. Loolu nga xam ne kon day firi xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne koor ak alquran dañuy ràmm nit ki bu yomal xiyaamee. Koor gi day ñëw ne ko: yow sama boroom, tin ma ci sa jaam bi, ndax maa ko daa tee lekk ak a naan ci bëccëg bi. Alquran ñëw ne ko: sama boroom, tin ma ci sa jaam bi, ndax maa ko daa tee nelaw guddi, man la daa jàng. Kon xadis boobu la jegeel ci misaal mu leer nañ mu mën a xam. Kon loolu bokk na ci ni daa dundale koor, mooy di waar nit ñi ak di leen soññ. Xam nga ne am na daal ci bind ay xasida yoo xam tam da ci soññe ak a wax nga neeli weeru koor. Bokk na ci xasida gi nga xam ne ñu ngi ko def ci atum ci weeru koor ci ama al sachin 1331, mu tàmbalee ci faaza alladina xaafazu ala siyam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyam. Mu ne ñi nga xam ne dañuy fonk weeru koor di ko taxawee na mu ware ñoom, te mooy weeru koor bi nga xam ne ci la ñuy tëj bunti sawara ak bunti mbugal. Nee na ñooñu koy fonk, ñooñu ñu texe la ñu dem bu ëllëgee. Di wax ba ca biir mu ne lakum ladal futuri wal liqaa'i yaa qawmi furxataani bittiqaa'i. Yéen yi woor, bu ëllëgee am na ñaari mbégte yu leen Yàlla waajal dencal. Mbégte mu njëkk mi mooy bu ngeen wooree ba bay wori, sunu boroom jagleel na leen bisu mbégte, muy bisu kori. Nga xam bisu mbégte la boo xam jullit yëpp la ko sunu boroom may ñu koy bége ngir tawfeex ji mu leen defal ci ñu jëfe ndigal lu weeru koor ba mu jeex. Kon ñu war a bég kon ci jeextal weeru koor wi. Beneen mbégte mi ci sa mooy bis bu ngeen demee ba dajeeg seen boroom, faatu dugg bàmmeel wala dem dugg dem bis penc, su boobaa da ngeen tàbbi aljanna, da ngeen bég foofa. Daal di wax ne sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Da ngeen xam ne Yàlla day buur bu baax la, tey da ngeen xam ne yool ba mu leen dencal ci muy ci ëllëg, yool yu rëy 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 te bari, te nga xam ne te du dog te du jeex. Nga xam ne kon di xemmem loo nit ñi tuyaa bay weeru koor, di wax ne Shakartumullaha ala shahri siyam satadxuluuna jannatan doona iyam. Yéen ñi nga xam ne yéen ñëpp yéen sant Yàlla ci biir weeru koor wi, ci jëfe ndigalul woor, waaye bokk ak jullit yi li ngeen am ci ay xéewal, bu ëllëgee yéen da ngeen dem aljanna. Kon yëpp daana ko waajale, daana ko dundale weeru koor, mooy di ci soññ ñi ak di leen ci ñaax ak di ci taalif ay xasida yu mu leen di soññe, waaye di leen waajalal it lépp luy tax ñu mën a joxe seeni jaamu Yàlla, di wut ay imaam, di samp ay imaam yu jiite naafila yi. Bu ko daa jàll sax muy jëli ay boroomi xam-xam ca Mauritanie, ca gànnaar, bu koor gi jub si ñu ñëw mu ngir di naafila, ngir xëy na ràññiku gi ñuy ràññiku ci mën a jàng Alxuraan njàngin wu rafet, te ñu fo sopp lool it nit kuy yokk yitteem ci Alxuraan ci weeru koor, ci di ko jàng ak di ko déglu. Kon mu daa jëli ay naafilakat di leen indi ñuy jiite mbooloo yi, boole ko naafilakat yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi te nekk ñu man Alxuraan te rafet la ko, ñun ñëpp mu leen di samp, di leen jox ndigal ñuy jiite mbooloo yi, mbooloo yëpp di dem di naafila, di àndandoo, koor gi di dund lool. Loolu lépp daana ko dundale weeru koor. Waaye bokk na ci ni ko daa dundale nag mooy loolu. Kon mooy shukru bi, shukru. Kon loolu man lépp mi wax li ma wax lépp ci li muy jëflanteeg doomu aadama ci weeru koor, mi ngi dugg ci baatu cant gi. Bi ci topp kon mooy alquran. Alquran kon daana ko defee, daana ko jànge ci weeru koor jàngin woo xam ne dana fawqa ni mu ko daa jànge ci waxtu ne. Ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it bu weeru koor masaa ñëw day yokk njànginu alquranam. Dikk na ci xadis ñu ne bu weeru koor masaa ñëw, Seydina Jibril alayhi salaam mi daan wàcce alquran waxyu bi da daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir weeru koor, ñoom ñaar ñuy bokk di nafar. Bu ku nekk jàngee, bu ki jàngee kee di déglu, bu Seydina bu yonent bi jàngee moom mi nga xam ci moom lañu wàcce alquran ji, ki ko doon indi alquran ji di ko wàccee ci moom di ko déglu, bu noppee kooku jàngaat moom itam muy déglu. Ba sax wax nañ ci koor gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj fekke, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk jàng alquran jëpp ba mu mat, ki ka ca des déglu ko. Kon it fonkeel googu ci alquran daana ko def ci weeru koor, di yokk yitteem ci alquran, donte àggoon na ci foo xam ne yokk ko du yomb ci waxtu bu dul koor itam. Di taalif ay xasida yu mu jagleel weeru koor, ay ramadaniyaat, xasida yu bari yoo xam ne taalif na ko ci biir weeru koor. Yii da ciy wax yëg-yëgam ci weeru koor wi, lu mel ne xasida yaa xayra dayfin bi nga xam ne mi ngi ko taalif ci atum 1315, mooy ñaareelu atam ci tukki ba ci géej gi. Nga xam ne wax na ci xasida gi dayob weeru koor, wax ci ay ngëneelam, wax ci ngëneelul Laylatul Qadr, wax ci nag moom ci jëmmam yëg-yëgam ci weeru koor ak nim ciy doxale bu egsee. Loolu lépp wax na ko ci weeru koor, wax na ko ci biir xasida googu. Di ci wax it ci biir xasida yi yim taalif ci weeru koor. Xam nga lu mel ni Matlabu Chifa yi, jàpp nañ ci weeru koor la ko taalif, ndax ñaare xasida yum taalif ci biir weeru koor, ci biir ñaan ya dana ci tawassul, dana ci tawassul ci biir ci weeru koor bi ci boppam. Ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana faduna bi jaay xayri alamin akami suma bi yum ni ramadan alazami. Waaw, loolu tegtal la ci ne xasida gi mi ko bind kon ci weeru koor. Xasida yi bind ci weeru koor lu ci bari dana ñaan ci biir weeru koor wi wala mu tudd ci weeru koor. Xam nga ne xasida gu mel ni wakaana xaqan moom itam ci weeru koor wi la ko taalif, ci weeru koor la ko taalif. Ma ngay wax ci biir samadu qad awsaltali fi ramadan ma rumtu minka qablahu bi fayadan radattali fihi allazi ahbabta liya wa jalibal ada zababta ajabtani jawaaba man taala an sinatin wa quttalin fiala. Mu ne ko yow Yàlla mi nga xam ne yaay faj aajo yi ñëpp te amoo aajo jiñ lay fajal, Yow la ñëpp jublu ci seeni aajo, te yow tey nga doylu, yow da nga doyloo sa bopp ba soxlaalu kenn dara. Jox nga ma ci Ramadan la ma daa sàkku, la ma daa sàkku, la ma bëggoon doon ko wut ci Ramadan, jox nga ma ko ci ba mu àgg ci doonum xaayaan fayadaan. Nga xam ne bu doonu taw la, li may jox bu doon taw la, ñu ne taw la boo xam ne mbënn la, mbënd taw bu fees dell ba labal kër yi ak barab yi. Kon jox nga ma joxin wu yaatoo noonu ci biir weeru koor la nga xam ne moom laa doon sàkku. Delloo ci nga ma delloo it la nga xam ne moom nga ma bëggaloon, ci nga ma ko delloo, Dàqal ma ci itam lépp luy lor. Lii nag baat yi mu jëfandikoo ci wax ji ay junj la, ndax ism mawsul la jëfandikoo. Samadu qad awsal fi Ramadan maarumtu, maa la wax fii. Fii mu ne radatani fiihi lazi. Dégg nga ñaar yooyu, kon ism mawsul la nga xam ne la topp ca baat ba moom la ca leeral. Bu dee ci bu njëkk bi mooy lam doon sàkku la wax ne ci mi ngi ko jox ci Ramadan joxiin wu yaatoo yaatu. Fii mu ne lam ko bëggaloon ci la ko ko delloo. Waaye manis naa jortu ne wirdul maxuus wi ñu ko jox te ñu joxe ko ci weeru koor ca Sarsara ci Mauritanie, te sa wird nekkoon càkkuteefam, nga xam ne ba muy door a jóg jëm ci boroomam, sàkku na wird, jële na ko ci ñam amoon yaakaar ne manis na ko jëlee ci ñoom. Ba mu ca doxee dox ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir nettalee ci Minan, ba gis ne lam ca soxla woon munu koo amee nam ko bëggee, ndax xëy na ay teen la doon jële ak i déeg ak i ndox yu taa, te moom loolu màndalu ko. Géej gu wër àdduna koy màndal, li ñuy wax albahrul muhit. Ca la doog a bàyyi wirdu yooyee, jublu ci jàpp alquran di ko jàng, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ci moom. Kon loolu lu mu doon sàkku la mooy wirdu yooyu. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ne bi sëriñ bi demee ci géej gi lañ jëloon ci moom wirdu yooyu, wirdu yi mas a jël yëpp, te mu jël mu bàyyi ko. Ginnaaw ba suñu borom yabal na Seydina Jibril mu ñëw jël wirdu yëpp ci moom, téye ko ba amub diir, mu joxaat ko ndigal mu ñëw delloo siwaat, delloowaat ko wirdu yooyee, mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jot ci na ko si na ko wirdu wu nekk na ko borom jotee, na ca borom jotee amee ci ndigal mu bàyyi ko ci yonent bi sax, moom mu am ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mën nañoo jàpp ne mën naa niru ne mas naa jortu ne bayit wee mën naa doon wirdu boppam bi, bi ci topp mën naa doon wirdu yi nga xam ne dañ ko delloowaat ginnaaw bu ñu ko jëlee ci moom. Te yooyu yëpp nekk loo xam ne ginnaaw weeru koor daa nekk jamonoy madat, jamonoy sàkku ngëneel, maanaam leer ak baatin ak i mbóot yu bàyyi ko ci sunu borom. Kon moom ci biir weeru koor da koy amee nam gën a baree, nam gën a baree. Kon lépp day wane dundal gi mu doon dundal weeru koor. Kon daana ci taalif ay xasida yu baree bari yoo xam ne koor gi la koy jagleel. Ci nettali yi ñu nettali ci taalifu xasida ak Wakaana Xaqan, wax nañ ci ne ci weeru koor la ña doon sàkku mu ñaanal leen, te muy waa Mauritanie, ca ci weeru koor lañ ñëwoon sàkku ko mu, kon ci la ko taalif. Ak yeneen xasida yu bari yoo xam ne Ramadan la cay taalif. Kon daal lii lépp day wane dundal gi mu doon dundal weeru koor ak jagle yi nga xam ne suñu borom defal na ko ci. Bokk na ci jagle yooyu nag lu baree bari ci ay jaar-jaaram ak i mayam dafa lëkkaloog weeru koor. Ci weeru koor la jot li ndigal lu mu jot ci Yàlla, mu jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mu soppi aw doxalinam ci defar nit ñi, bañ a tee yam ci njàngalem kese, tey di ca boole tarbiya. Kon ci weeru koor la tàmm la woote, la taxawoon ca daara ja, Wax ne ku fi njàngum kese indi woon mën ngaa dem seeti fu ñu koy defee, koo xam ne nag li mu bëgg la bëgg mën ngaa toog. Kon déclaration sosu tàmbali tarbiyaam mooy yoonu murit, sosu yoonu murit rek ci buñ ko mën a waxee noonu, mën wax ne ci Ramadan boobu la amee ca Mbàkke Kajoor. Ci Ramadan it ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee ci Minan radiyallahu anhu, ci la gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisinu leer nañ woo xam ne daaw ko gisee noona, ci la ko jiitu ci biir kiiraay lu yaraax nga xam day seen jëmm ji mu jege ko lool, mu bëgg a àgg ci moom tam mel ne am na lu dox ci diggante bi lu sew. Sëñ bi Bachir ne loolu am na xikam bu ne ci biir loolu, ndax loolu day yokk cofeelam ci moom, yokk ak nameelam, bu ko defee mu gën a jublu ci moom, gën a yokk yitteem. Loolu mooy li Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon moom it radiyallahu anhu bi muy nettali sababu yoonu géej gi ci wax joo xam ne ñu bari dégg nañ ko, ne ci weeru koor la def i'tikaaf fii ci jàkkaam ji Daarul Xuddus. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko fa, ànd ak ahlu badrin ci biir kiiraay, mu am cofeelu bëgg a bokk ci ñoom ahlu badrin ñooñee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxante ca ak moom lam ca waxante ak moom ba ñu fasante kóllëre rek mu war a génn dem liggéeyali boroom ci yoonu géej gi ngir am loolu nga xam ne moom la bëggoon, te mooy bokk ci ahlu badrin ak yeneen ngëneel ak may ya nga xam ne aju na ci tukki boobee. Loolu di xew-xew bu rëy ko boo xam ne moom ci Ramadan la amee woon. Wax naa ko ci ginnaaw tuuti, ci Ramadan la jot wirdu maxuus bi nga xam ne moom mooy wirdu boppam bi. Ci Ramadan itam ci la jot ismullahi al-azam. Wax na ko ci aw bayit boo xam ne teewlu ma bayit nii, waaye am waaw fi Ramadan, waaw fi bismillah azam, ci Ramadan azam wax na ko ca. Kon ci biir Ramadan tam ci la jot ismullahi al-azam. Waaw, kon Ramadan daal dafa digganteem ak sëriñ bi dafa sori, dafa sori. Moo tax bu masaa ñëw du tal dara lu dul moom, da ko daa dundal daal, jox ko léppam, te yóbbaale ñëpp it ci biir jox googu, day ñëpp mu day yóbbaale ci yitteem, ci biir yitteem ak pas-pasam. Daa def it yitte ji lu mu rëy rëy ci biir koor, bu fukki fan yu mujjee dikkee nag moom da ko daa fatu. Fukki fan yi mujj ci koor gu jot day fatu def intikaaf ba weeru feeñ mu door a waaj julli, dem ci jullikaay ba, ni nga xamee ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee ci nekkam, muy sunna sum daan roye ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee itam laylatul qadr bi nekk ci guddi ci biir weeru koor itam, moom itam ci biir intikaaf xëy na la ko daa fekk, waaye daana ci soññ nit ñi ci ñi di ko dundal ci na nga xamee ne noonu lañ ko war dundale. Am na it ay xasida, ay bayit yu ñuy askan ci moom, wax ne moo ko naan, wax ne moo ko def, mu jëm ci di leeral laylatul xadar ni muy dikkee ci biir weeru koor. Waaw, yooyu yëpp day wane taxawaayam ci biir weeru koor daal suñu maam.
Jërëjëf Sëriñ Afia, yaakaar naa teewlu ngeen li mu wax ci yi dox diggante sëriñ bi ak weeru koor, ci ni mu ko daa dundale, waaye yi ci xew-xew yi ci am ci sëriñ bi, xam ne bokk na ca la ca jiitu rek mooy digal gi ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam digal ngir mu yar ñi mu àndal ci yitte ju kawe. Kon loolu ci biir weeru koor la amee. Waaye gis gi mu njëkk a gis yonente bi ci kër Sëriñ Mbàkke Madina ci Daarul Xuddoos, loolu itam ci biir weeru koor la amee. Jot gi mu jot werdam wi, yooyu itam ci biir weeru koor la amee. Waaye itam wax na ni ci weeru koor la ko sunu borom maye alquran. Wax na itam ni ci weeru koor ahlu badar yëpp àndandoo nañ ñëw siyaare si ko ci weeru koor. Ni ko sëriñ bi waxee itam, wax na ni ismullahil ahsam it ci weeru koor la ko jote. Nee na bëgg gi mu bëgg yàlla itam Weeru koor ci boppam moo ko seereel fa sunu boroom subhaanahu wa taala. Yooyu yëpp itam mel na ni ay mbir la yu bari yoo xam ni ak xasida yu bari yoo xam ne bind na ko itam ci weeru koor gi. Ci biir weeru koor la ko binde, moo xam yi mu binde ci bi mu nekkee ci biir réew mi la ak yi mu binde ba mu nekkee ca tukki ba. Yëpp di wane kon sëñ bi ni mu sëñ Afe waxoo woon ci tàmbali gi ni ci biir bëgg gi mu bëgg Yàlla, ci la bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la bëgg alquran, ci la bëgg itam weeru koor. Kon sëriñ bi, fi ñuy jeexale jataay bi rek mooy kàddu yu mujj yi ci soññee bi jëm ci taalibe bi nga xam ni wala jullit bi nga xam ni xëy na bëgg na lu baax, rawatina taalibe bi nga xam ni dafa yaakaar Sëriñ Tuubaa, taxawaay bi mu war a am ci biir weeru koor.
Di ñaari war naa doon ñaari taxawaay. Nit ki rek doon gi taalibe bi doonu jullit, te lislaam sunu boroom ci boppam fonk weeru koor, farataal ko ci woor ko, mu farataal koor gi woor ko ci bépp jullit buy mukallaf te amul ngànt. Mu di kon réyal jox ko worma ju mag, am dëhël yum ciy dëhële ak ay tëkku yu muy tëkku ci ku koy sàggane. Loolu kon war naa tax rek jullit bi am itte ci weeru koor. Waaye it doon gim doon ab taalibe nag, te gis nii ñu wax ne noonu la sëriñ bi fonke woon weeru koor, te jàpp naa ne képp koo xam ne tey nekkoon nga ci ron kilifa, kilifa ga am gan gu mu fonk nga ne ci biir kër ga, yaakaar naa kilifa ga day du am jot, du amuk féex ndax kër yi teral ganam. Waaye yow ma ne ca ronam itam nag dan la yóbbaale ci itteem joojee ak fonkeelam googee ak coono ba nga xam ne moom lay def ci teral ganam, da nga ca bokkaale. Moo tax kon ñun ñëpp di ay jullit di ay taalibe war nañoo fonk weeru koor, woor weeru koor ngir ni ñu ko lislaam sant, waaye war nañu ko fonk itam ngir fonk le ko sëriñ bi ci fonk gi mu ko fonk ak bokk aju gu aju ci moom, te lépp lu yitteem war a nekk suñu yitte. Bu fee nag kon weeru koor, kon ni ñu ko waxee rek ci ni ko sëñ bi daan waajale, bu ko ab jullit bëggee fonk wala ak taalibe da koy waajale tuub gu sell. Jàpp ne weeru koor kat day jamono joo xam ne day dimbale nit ku bëgg a tegu ciw yoon, da koy dimbale ci mu mën a tegu ciw yoon. Te tegu ciw yoon mooy wàcc yoon, xam nga mooy def nit ki bu xasee wàcc yoon mooy ne mooy na mooy wàcc yoon, dellusiwaat ci yoon mooy tuub. Kon ki bëgg a tegu ci yoon ci biir weeru koor yi day dellusiwaat ci kaw yoon yi, mooy day tuub tuub gu sell, am pas-pasub tuub gi mu tuub mu sax ci, sàmmonteeg sart yi nga xam ne moom la tuub laaj, am pas-pas bu wér ci fas yéene taxawe farata ji, fas yéene dundal weer wi. Fas yéene taxawe farata ji mooy woor ni nga xamee ne noonu lañu ko santaane. Koor sëriñ baa ngi ñuy bàyyiloo xel ci ne du rek bàyyi lekk ak naan ak yi dogloo, waaye danga cey boole ni sa ni nga woorale, ni nga woore ba doo lekk, ni nga bàyyee lekk ak naan ak yay dogloo, nga bàyyee noonu jëf lu yàllay tere. Doo xool lu xaram, doo ko déglu, doo ko wax, doo ko jëf, doo dox jëm ca, doo ko sax xalaat. Nga xam ne kon da ngay wooral say cër ni nga woorale sa biir. Bu ko defee kon loolu moom mooy taxawee ci jëmi ndigal. Dundal gi nag mooy nga bañ a yem ci bu koor gi jotee ngay woor, waaye nga fas yéene farlu ci jëf yu baax yi ci biir koor gi, farlu ci jàng alquranul karim, farlu ci jàng ay xasida, farlu ci tudd Yàlla, farlu ci, waaye farlu nag ci jariñ doomu aadama yi. Lépp loo xam ne mën nga koo jëf ci luy jariñ nit nga jëf ko, lépp loo mën a joxe ci luy mën a jariñ nga joxe ko, di jokk bokk, di laabirante, di dundal te dem ci jataay xam-xam yi, di saraxe, di dimbale, di def lépp loo xam ne rek luy jubale nit ak mbokkum jullitam la ak mbokkum taalibeem, waaye def lépp luy jariñ doomu aadama itam nga farlu ci. Kon day jaadu ci jullit Rawatina ab taalibe bu weeru koor di jub mu am programme, maanaam mu am nu mu fas yéenee doxale ci biir koor gi. Bu ko defee mu fas yéene ba programme boobu mu tëral ci biir koor gi, nga xam ne da cay yokk yitteem, da cay yokk ay jëfam ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak jaam ñi ngir boroomam. Loola programme mu bàyyi ci xel yooyu yëpp te fas ko yéene nag doxal ba mu jeex. Ndax weeru koor li ci ni ko nit ñi waxee ci waxinu jamono dañ naan promotion la, maanaam traite la boo xam ne nit ki da ci yokkoo bu baax a baax. Ndax maanaam jamono la joo xam ne marchandise moo ci jaay rek day jar te da nga cee am bénéfice bu baree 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 bari. Bu ko defee kon nit ki xam ne kon lépp lu mu def ci lu baax rek, lu mu tuuti tuuti ci biir weeru koor dañ koy fulal ba mu bari lool lool lool. Kon mu fexe ba lu mën a jëf ci lu baax rek mu jëf ko te bañ caa yéem dara, bañ caa xeeb dara itam. Loolu kon jàpp naa ne bokk na ci kàddu yi ñu bëggoon a mën a fàttalante di ci laabirante bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax bokki jullit yëpp, di sant bokki taalibe yi, waaye di gën a sant bokk yi taxawee liggéey bi ci biir Académiatul Minan, muy tax muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu rëy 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 ci waaru xam-xam ak leeral njàngalem sëriñ bi. Te xam nañu ne xam-xam moom ci la lépp yi tàmbalee, maanaam lu baax moom ci xam nga lay tàmbalee. Kenn mënta def lu baax te xamoo. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha mi jox itte xam, ngir xam jamono ni mu laaje xam saa su ne, waaye rawatina jamono ji nu toll, ak it xam ne fi mu nekk nii ci jamono ji, ci fi yoon wi toll nii, priorité, maanaam li gën a ñor, yitte ji gën a ñor ci taxawaay ci yoon yi mooy xam-xam. Moo tax mu jiital ko ci biir ay naalam. Académiatul Minan ànd ak moom nag, ànd ak it sëriñ bi ci jubluwaayam ci tasaare xam-xam. Kon ñoom itam ñu ngi leen sant bu baax ci taxawaay boobu, di ko rafetlu, di ñaanal ci ñaal ci daaneel Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla bàyyil nu ko fii ci sunu kanam te wéral ko te kattanal ko, yeggale ay yéeneem ak i naalam ba mu yegg ci foo xam ne dana kawe njortam, kawe njortul jullit yëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Afia. Yaakaar naa mboolem ñi doon yéen ñi doon teewlu waxtaan wi, jàng ngeen ci bind yu am solo yu jëm ci ni sëriñ bi daal dundale weeru koor bi. Mu war a doon rek ab soññ boo xam ne dana jëm ci ab jullit bu bëgg lu baax, rawatina taalibe bi nga xam ni moo aju ci sëriñ bi, fas yéene jëfandikoo yi nga xam ne yëpp sëriñ Afia wax na ko ci ni sëriñ bi daan taxawoo weer wi, daal ko dundale, daan ko dunde noonu yi, daa ci soññ it taalibe yëpp. Kon ñi ngi dellu bu baax di ñaanal sëriñ Afia suñu borom gën koo dëgëral, gën ko fee yàggal, ba mboolem luy ay bëgg-bëggam ci liggéeyal sëriñ bi jëme ko ci wàllu xam-xam, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Di ñaan Yàlla itam mu bàyyi dolli fee bàyyi Cheikh Mamadou Mountakha ba mboolem ay bëgg-bëggam itam mu àggale ko fu kawe njortam, te lépp it Yàlla defal nu tawfiq ba nu ànd koog moom. Ñu leen di sant itam yéen ñi nga xam ni waxtu wu ne yéenay bàyyi xel Académie Minane di ci topp waxtaan wi. Incha allahu ci biir weeru koor wi dina may waxtaan yu bari yoo xam ni daje yi yombatul, waaye boroom xam-xam yi dinañu ko amal jëmale ko ci yéen, ngeen mën a nekk fa ngeen nekk mën ko di teewlu incha allah di ko topp. Di sant bu baax itam sëñ bi nga xam ne moom la ñu àndal muy doon filmer waxtaan wi ba ngeen mën cee jot. Di gërëm bu baax sëñ Muntaxa Njaay Gabon mi nga xam ne moo yor Académie Minane. Di gërëm it mboolem taxawaay yi ak Académie Minane yi nga xam ni sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu Cheikh Ahmadou Muntaxa mi ngi koy taxawee, ak sëriñ Muntaxa mu sëñ Mamor Pakala, ak mboolem borom xam-xam yi nekk ci dëkk bi wala yi nekk ci yoon wi yëpp. Ñu sant leen bu baax, dolli leen a gërëm, dolli leen a ñaanal sunu borom dolli leen a defal tawfeex, defal leen kàttan ba seen yéene yëpp ñu àggale ko fi ñu ko bëgg a àggale. Kon ñu jox leen dig daje incha allahu ci yeneen i jotaay ak yeneen i boroomi xam-xam incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Afia. Yaakaar naa mboolem ñi doon yéen ñi doon teewlu waxtaan wi, jàng ngeen ci bind yu am solo yu jëm ci ni sëriñ bi daal dundale weeru koor bi.
Mu war a doon rek ab soññ boo xam ne dana jëm ci ab jullit bu bëgg lu baax, rawatina taalibe bi nga xam ni moo aju ci sëriñ bi, fas yéene jëfandikoo yi nga xam ne yëpp sëriñ Afia wax na ko ci ni sëriñ bi daan taxawoo weer wi, daal ko dundale, daan ko dunde noonu yi, daa ci soññ it taalibe yëpp. Kon ñi ngi dellu bu baax di ñaanal sëriñ Afia, suñu borom gën koo dëgëral, gën ko fee yàggal, ba mboolem luy ay bëgg-bëggam ci liggéeyal sëriñ bi jëme ko ci wàllu xam-xam, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Di ñaan Yàlla itam mu bàyyi dolli fee bàyyi Cheikh Mamadou Mountakha ba mboolem ay bëgg-bëggam itam mu àggale ko. Di sant itam yéen ñi nga xam ni waxtu wu ne yéenay bàyyi xel académie Minane di ci topp waxtaan wi. Incha allahu ci biir weeru koor wi dina may waxtaan yu bari yoo xam ni daje yi yombatul, waaye boroom xam-xam yi dinañu ko amal jëmale ko ci yéen, ngeen mën a nekk fa ngeen nekk mën ko di teewlu incha allah di ko topp. Di sant bu baax itam sëñ bi nga xam ne moom la ñu àndal muy doon filmer waxtaan wi ba ngeen mën cee jot. Di gërëm bu baax sëñ Muntaxa Njaay Gabon mi nga xam ne moo yor académie Minane. Di gërëm it mboolem taxawaay yi ak académie Minane yi nga xam ni sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu Cheikh Ahmadou Muntaxa mi ngi koy taxawee, ak sëriñ Muntaxa mu sëñ Mamor Pakala, ak mboolem borom xam-xam yi nekk ci dëkk bi wala yi nekk ci yoon wi yëpp. Ñu sant leen bu baax, dolli leen a gërëm, dolli leen a ñaanal sunu borom dolli leen a defal tawfeex, defal leen kàttan ba seen yéene yëpp ñu àggale ko fi ñu ko bëgg a àggale. Kon ñu jox leen dig daje incha allahu ci yeneen i jotaay ak yeneen i boroomi xam-xam incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
كمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا للعدي ولي قد كنت يا الله.